Rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xam ne moo tombek le 15 février 2005, ñu war ci tàmbali ay duruus yële ko ci suñu sëriñ al Ustaaz Ibrahim Mahmoud Diop, muy dars yoo xam ne dafa jëm ci rasail Baay, ndénkaane di ay ndénkaane ki ay tare yu muy digle dale ko ci njëlbeenal fayda ba 1975. Lépp daal di ay njëriñ loo xam ne ñen la taalibe, ñen la sax ñu dul taalibe mën nañ cee jëriñu. Loolu tey lañ bëgg commencé ci bés bu tedd bii, dina Yàlla defal ñu tawfiq. Wasalaam.
Kon aoudu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dama doon wax ne maanaam alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Maa ngi tatagal commission culturelle bu grâce wala ok, voilà, fédération des étudiants talibé de Baye à l'université. Waaw, ñëwoon nag ñu lay nuyu ak ñi ñëw. Bon, léegi maa ngi leen di tatagal bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di exprimer nu ma kontaane ci initiative bi ngeen ma indil ak nu ma ci sawaree, ngir li ma jàpp ne li ngeen li tax ngeen créé daayira des étudiants, loolu rek moo tax ma itam ma sawar ci, mooy forme la ci liggéeyal luñ bokk, mooy adratu Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne dafa ñëw pour gindi ñu ci yoon ci àddina ak àllaaxira. Yàlla may ñu xéwal ci biir pays boobu muy Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi bokk ci nit Yàlla yi nga xam ne dañu extérioriser, di jàng, di jàngale, di bind ci façon bind yu bari, di wax ci lu ne, di dem di ñëw, ba nga xam ne topp jeexitam du jafe, dafa sax yomb. Benn marocain bu mën jàng noonu na ma fàtte bàyyi noppaloo, noonu na ma seen kër gi day neex naa taarixal, ndax koo xam ne tukki nga ci continent yi ëpp, bind nga ay dizaine d'ouvrages, te yaa daan jiite, yow daal neex nga taarixal. Parce que ñun li ñu ci gën a intéressé sax du neex ak taarixal bi, mais neex ngaa miinal, waaw, parce que loolu léegi def naa ne priorité la. Bon, léegi nag ñu bëgg a commencé mooy ci ni ngeen ko waxee, mooy commission bi dañu bëgg di tànn ay textes yoo xam ne texte bàyyi la yu ot firi ko, firi bu xaw a tënk ci baat yi ak sens yi, ñu koy enregistré, après itam dégluwaat ko, yéen ngeen seet ngeen koy transcrire ci beneen langue, notamment la langue française. Bon, du lu yomb, waaye itam mën naa am njëriñ, parce que ku tëboon rek di traduire noonu da nga indi maanaa yu nit mu la jëriñoo, waaye ku ko déglu saan bu ànd ak firi, yow soo ko bëggee présenté xëy na mooy gën a yaatu ci lu ñuy gën a egg ci esprit bi. Bon, benn ci ñu koy sant Yàlla itam mooy waaye Yàlla dafa buy bind nee na dafay yombal, nee na bindam du jafe, waaye nag nee na sagesse dana ci génnee. Bon, léegi fii am na ay lettres yu mu yónnee, signé ko directement, am na lettre yu mu yónnee yoo xam ne daf ko dicté sëñ Yàlla yu signé ko ci turam, am na ay laaj yuñ ko laaj mu tontu ci sharia ak fiqh, am na laaj yuñ ko laaj lu aju ci tarixa bi ak doxam, am na laaj yuñ ko laaj mu aju ci xaqiqa ak la ci nit mën a wax, am na ci yu li ci ëpp boo ko jàngee rek te mën a jàng langue bi da nga koy dégg. Am na ci yoo xam ne bu ñu la ko firilee rek nga dégg. Li léeg-léeg nag mu am ci loo xam ne moom da nga koy barkeloo rek, waaye doo mën a wax ne dominé nga. Loolu itam dafa niru alquran. Alquran yëpp dafa leer, nee na boo eggee ci kaaf haa yaa ayn saad da nga naan rek Yàlla xam liñ ci nam. Bon, am na itam ay ñaan yu bari waa ji moo ko ci dugal, mais bu doon ñenn ñi duñ ko ci dugal ci lu ñuy publier, mais dugal ci. Am na sax ay correspondance yu particulière may leen diw diw, mais xas na dugg ci histoire, mën nañ ci xamee sociologiquement ñu bàyyi doon xàmmee njaboot gi.
Ainsi de suite, ainsi de suite. Bon, léegi nag tànn gi, maanaam lettres yi yiñ jiital mooy ya jiitu woon ci commencement fayda bi. Yaakaar naa ne commencé ci itam, ndax comme histoire dafay commencé di commencé waat. Mi ngi mel ni am na ci lettre yoo xam ne bés buñ ko jàngee rek da nga gis muy roog certaines situations yi ñuy dund léegi léegi léegi, te ñun rek la, kenn yokkuwu ci, taalibe yi rek la. Bon, am na ci yoo xam ne ay dénkaane la, yooyu nag la waa ji commencé moom. Atam bi mu dajalee moom, ku ne mu ut fa lettre dajale, ba mu ko bëggee génne boobu 1390 la. Ca Màkka lañ daje waaja ca Minan, Ahmad Yalwa, mu ñaan siñaar yi ndigal, siñaar yi jox ko ci ndigal ne ko nag ci à condition que nga toppatoo taxi ba mu wér cëng. Loolu nag moom waa ji mënu koo kii, ndax bari na ay soppi nekk mën nañ ko corriger. Pour bañ cee sori, ñu ngi koy barkeloo commencé tey. Defe naa ne lettre bi ci njëkk ci dénkaane la. Alors sous forme tontu lum tontu benn benn taalibe. Li ma gën a mooy fiñ fi ñëwati, surtout laaj yi ak dénkaane yi la bëri ay aaya Alxuraan, te aay yi ëllëg ku koy traduire itam foog nga seeti ko ci traduction bu pare. Waaye damay préparer numéro aay yi ba nga xam ne daf leen di yombalal, incha Allahu taala. Bon, lettre bi waa ji njëkkee, ñu barkeloo njëkkeen ji moom itam. Bàyyi da ci wax ne: bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina.